Auzu billah, bismillah, inna waliyallah, wa ma tawfiqi illa billah. Jërëjëf Serigne Touba, jaraw la ke Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babul Mouridina. Ñu ñaanal Aziz Mame Modou Moussa Fall borom Xayra Fall, saa borom yokk ay ngërëmam te taas ñu ci barkeem. Di ñaanal xalifam bu tedd bi sëñ Moussa Fall Aziz, suñu sang suñu xarit, ñu ngi koy ñaanal Fall yaram, saa borom dëgëral taxawaayam bu baax a baax, moom mi nga xam ne mooy suñu buntu ci Mame Modou Moussa Fall. Di ñaanal xalif général des Mourides, suñu borom yàggal ko fi. Di ñaanal xalif taalibeem bu mag bi di sëñ Cheikh Jëmm, saa borom yàggal ko fi loolu mu gunge ñu ba ci kanam a kanam. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen baalu àq te di leen baal àq, di am mbégte ak contentement, du ma tàyyi di ko wax, di ànd ak yéen ci seen émission bii di Daaray Zikrullah. Bu leen fàtte ni chaîne bu mag bii di Talibé TV mooy amal émission boobu. Mbokk yi nag, bii passé dañoo demoon seeti Njoogu Afiya, ñu koy nuyu de passage. Tey nag dañoo ñëw fii ci diwaanu Kër Massar seet si suñu sikarkat bu mag bi nga xam ni kenn dootu ko présenté ci goxam, muy Malick Baye Fall. Dama koy bàyyi mu nuyoog mbokku téléspectateurs yi, ñu daal di dugg ci viu émission bi. Malick Baye Fall, ñoo ngi lay siyaar.
Jërëjëf Serigne Touba, jaraw la ke Maam Sera Fall Lamp Babul Mouridina. Delloo siyaar Soxna Awa Fall yaay Fall, ñu ngi lay siyaar baax, di la màggal, di la jox sa wàccuwaay, di siyaar mbokku taalibe yi nga àndal, di siyaar sama gaay yi tamit. Waaw, ñu ngi siyaar ñëpp.
Macha Allah, macha Allah, loolu neex na. Gis ngeen ko, tey nag dañoo ñëw fii ci diwaanu Kër Massar seet si Malick Baye Fall. Malick Baye Fall nag muy sikarkat boo xam ni dox na yoonam ci sikar, kenn dootu ko présenté ci ëttum sikar. Lii rek wane na ko. Tey ñëw nañu fekk mbokku taalibe yi ñëpp di ko wàcc, ñëpp toog, fameem ñëpp a ngi toog di ko, ñu leen di ziar de passage. Léegi dañ koy bàyyi nag mu namanti kook fans yi, ndax man dama bëgg Malick Baye Fall wan àddina ni moom mën na sikar. Waaw, man loolu laa bëgg. Bisimilah Malick.
Jërëjëf Serigne Touba, jaraw la ke Maam Cheikh Fall Lamp Babul Mouridina. Allah ilay la la yaram la ilay la la Allah ilay la la Maam Bambaay borom leer ye. Waaw waaw. Bur Yàlla Allah ilay la la yaram la ilay la la Allah ilay la la Maam Bambaay borom leer ye. Waaw waaw. Ci Yàlla Seex Faal baayu góor, yow sa baay gërëm na la, yow yaa di lamp be leeral yoonu murid ye. Waaw waaw. Bur Yàlla Seex Faal baayu góor, yow sa baay gërëm na la, yow yaa di lamp be leeral yoonu murid ye. Waaw waaw. Seex Ibra Faal jar nga way, jar nga kañ, jar nga daw ba dee, kile jara wandeelu ba tàbbi aljana. Waaw waaw. Ci Yàlla ba sun maam di dem géej tubaab yaa ngi ko naan bu ñuy dem Ndakaaru pexeem yaay sutee. Waaw waaw. Yàlla làqu ngay ngëneel, delloo la xay dërëm, yow yaa di lamp be leeral yoonu murid ye.
Waaw waaw. Maam Seera Faal laq ngay nga neel delloo laq ay dërëm. Yow yaa di lamp be leeral yoonu murid yi. Waaw waaw. Seex Ibra Faal laq ngay nga neel delloo laq ay dërëm. Yow yaa di lamp be leeral yoonu murid yi. Waaw waaw. Alaaji Aziz Fall laq ngay nga neel delloo laq ay dërëm. Yow yaa di lamp be leeral yoonu murid yi. Waaw waaw. Nanu màggal Alaaji be Alaaji Aziz Fall, Seex Ibra gërëm na la. Yow yaa di lamp be leeral yoonu murid yi. Waaw waaw. Alaaji Aziz Fall laq ngay nga neel delloo laq ay dërëm. Yow yaa di lamp be leeral yoonu murid yi. Waaw waaw. Baay Faal ala yaram la ilaha illallah rijaalullahi Maam Bamba danooye. Waaw waaw rijaalullahi. Bor Yàlla ala yaram la ilaha illallah rijaalullahi Maam Bamba danooye. Waaw waaw rijaalullahi. Bor Yàlla ala yaram la ilaha illallah rijaalullahi Maam Bamba danooye. Ndeysaan. Waaw waaw. Yàlla ala yaram la ilaha illallah rijaalullahi Maam Bamba danooye. Maam Bamba danooye. Maam Bamba moo ne billahi rijaalullahi Baay Aziz danooye. Baay Aziz Fall danooye. Aziz Modou Moustapha moo ne rijaalullahi Baay am dey borom daaru bayra. War Yàlla rijaalullahi Baay Aziz danooye. War Yàlla rijaalullahi Baay Aziz danooye. War Yàlla rijaalullahi Maam Bamba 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 danooye. War Yàlla rijaalullahi Baay Aziz danooye. Aziz Modou Moustapha rijaalullahi Baay Aziz danooye. Borom xayra Faal rijaalullahi Baay Aziz danooye. War Yàlla rijaalullahi Maam Bamba danooye. War Yàlla rijaalullahi Baay Amdi danooye. War Yàlla rijaalullahi Baay Amdi danooye. Waaw waaw. Baay Amdi danooye. War Yàlla rijaalullahi Baay Amdi danooye. Waaw waaw. Yàlla rijaalu.
Waaw, macha Allah, macha Allah. Ah, lii moom man de sëñ Aziz Fall bi rek ma daaneel. Macha Allah, neex na, neex na, wax dëgg fa neex Yàlla. Lii daanaka ku ko seetaan rek, mbokku taalibe yi, di nga yëg Yàlla ci sikar. Loolu moo ci am solo. Xiin baax na, tudd tur Yàlla baax na, mais texte yi ngay bind ak li ngay wax pour mu dugg ci xolu jaam ñi dafa am solo. Loolu dafa baax ci nit. Sikar yu bari nit ñaa ngi ciy dem di ñibbisiwaat, duñu sax am envie toog fa, ndax yiñ ciy boole te bokk ci moo doy waar. Loolu nag dafa war a tàmbalee ci ñun ñi nga xam ni ñooy jeunes yi ñoo toog. Dafa war a tàmbalee ci ñun, ñu góorgóorlu bu baax ci yoonu sëriñ bi, xam ni sëriñ bi fowul, fowluwul. Yàlla mayu ko, Yàlla da koo jaay. Sëñ bi Yàlla mayu ko lépp lu nga xam ne daf kaa am ci sunu borom rek, sunu borom da ko koo jaay ak njëg. Kon loolu dañ ci war a góorgóorlu ci jaay boobu sunu borom jaay ko ko rek. Ñun dañoo war a góorgóorlu, ñun ndaw ñi. Ñu ngi góorgóorlu sax, parce que bu njëkk ba ak léegi du benn, ndax léegi da ngay gis tout tànk yu ndaw di tudd baatu Yàlla. Avancement mi ngi am, mais nuñ ko war a defee loolu moo des, ak ñi ñu ci war a gunge, mag ñi ñu ci war a gunge. Ndax nee nañu àddina mag da cee baax, ndax da ngay toll foo xam ni moom rek moo la mën a gàgganti. Kon lii daanaka jotaay bii képp ku ko seetaan rek di nga yëg Yàlla, ndax lépp luñ ci wax rek génnul Yàlla. Waaw, fii luñ fi tudd génnul Yàlla, macha Allah. Léegi Malick, dama lay bàyyi nga présenté ma sa bàkkkat yi, ndax ñoom daa mel ni seen yaram daa tàng tey de. Waaw, nañ njëkkee ci ku njëkk ki, bisimilah.
Waaw, mu mel ne. Waaw, maam Cheikh la ñuy présenté noonu, moo yor jéembe bi.
Waaw, maam Cheikh. Na génn ñu gis ko.
Mu ngoog, maam Cheikh, bisimilah.
Waaw, bisimilah, maam Cheikh, waaw.
Waaw, mu ngoog, teg ci Baye Maysa.
Baye Maysa.
Waaw.
Waaw.
Waaw, teg ci maam Cheikh tamit.
Maam Cheikh.
Mu ngoog.
Waaw, bisimilah.
Mën na tooge noonu ci ginnaaw sol jàllaabi bi.
Na génn.
Waaw, àlla moo yor njaaj bi. Maam Cheikh, da ngay génn.
Waaw, bisimilah.
Àlla moo yor njaaj bi, jëwriñ àlla.
Waaw.
Waaw, ñu koy siyaar bu baax moom it.
Waaw.
Woon na Sëriñ Tuubaa Mbàkke, di ko ñaanal Yàlla loxo bi wér.
Def na lu am solo.
Woon na Sëriñ Tuubaa Mbàkke.
Macha Allah.
Waaw, mu mel ne Mamadou tamit moo toog noonu ci ginnaawam.
Ci ginnaaw, na génn.
Mamadou, bisimilah. Ngeen faal.
Waaw.
Waaw, mu ngoog. Jeex na tàkk. Waaw, ak jëwriñ Bay Xaar.
Ndeysaan.
Waaw, ñu ngi leen di siyaar yéen ñëpp, di leen jox seen wàccuwaay, di leen ñaanal loxo yi wér lool. Doolay maam Seera Faal. Waaw. Waaw, mu ngoog, mu mel ne ci diwaan bi ñuy defee yëngu yi nii, suñu yaay booy bee toog mooy borom diwaan bi. Kumba, ñu koy ñaanal yàgg ak yokk ak wér. Yàlla yàggal kook borom këram. Barke maam Seera Faal, njaboot gi Yàlla saa borom teg ci loxo. Di ñaanal suñu maam jëlee génn léegi, maam Ndeela. Moom dukkat na fi dukkat yu am solo. Moom laa tuddee bis bi. Barke Sidi Birahim, moo tax mu génn wone boppam. Ñu ngi leen di ñaanal yàgg ak yokk ak wér. Dooley maam Seera Faal, yaay booy yëpp ci kuréel gi lañ bokk. Barke Seexul Xaddim Mbàkke. Waaw, daanaka bi ñuy door ëppoon nañ lii, yoroon nañ lu mat 20 soxna. Barke maam Cheikh Ibrahima Fall, te ñëpp may nañ leen ñu sëy. Te mayewuñ leen ci kuréel gi. Sëriñ bi lañ dem mu ñaanal ñu, góor Yàlla yëpp, soxna yëpp amay borom kër. Barke maam Seera Fall, daanaka góor Yàlla yi ñi ci amagul soxna ñu néew lañ.
Ñi doon bàkk ñen ñoo doon awu?
Waaw, mu mel ne jëwriñ Abdallah moo toog noonu ci ginnaaw tamit. Maam laay, waaw.
Waaw, ndeysaan.
Moo tooge noonu ci ginnaaw.
Ndeysaan. Waaw, daanaka nag ba nga wootewee boo xoolee mbokk yi génn nañu. Te lii dafa am solo ci dëkkuwaay. Ki nga xam ne dafay sikar nekk ci goxam, balaa kenn di ko wuy si, goxam ñoo ko war a njëkk a épaulé. Te loolu bu ñu ñëwee fekk nañ ko fi. Am na ay sikarkat yoo xam ni amuñu ko, ndax fuñ niñ tàmbalee la. Léegi tey dañuy dugg ci vie ak œuvre Malick. Kan mooy Malick? Loolu lañ lay laaj.
Jërëjëf Serigne Touba, jaraw lakke maam Cheikh Ibrahima Fall. Di siyaaraat suñu bunt ci yoonu maam Seera Fall, sëñ Amdi Xadi Fall, di ko ñaanal Yàlla saa borom yàggal ko fi lool te mu am wér. Di ko ñaanal xalifa général kullu murit, sëñ Muntaxa Basiiru, suñu borom yàggal ko fi lool moom it te mu amug wér. Di ko ñaanal Serigne Cheikh Jëmb Fall, xalifa général kullu Baay Fall, saa borom yàggal ko fi lool moom it te mu amug wér. Woon na Serigne Touba. Waaw, Malick Baye Fall moom boo ko laajtee dinañ ci sawar a tontu, ndax dafa doon ndaw loo xamante ne dara ñoru ko lu dul liggéeyal Serigne Touba ak Cheikh Ibra. Waaw, suñu waajuru góor nàmbatal ñu ci.
Macha Allah.
Suñu mag tamit daan yëngu ci sikar. Waaw, daanaka avant ñuy tàmbali sikaru xiin bi, Birit lañ daan yëngu. Waaw, moom Mortala seen Baay Faal. Ñu di ko ñaanal moom it Yàlla saa borom guddal fanam te wéral baatam. Barke Maam Seera Fall, ndax luñ mën ci sikar si tey rek moom la. Moo ñu tette bu baax a baax a baax. Wóor na Maam Seera Fall.
Macha Allah. Mbokk téléspectateurs yi ñoo ko déggandoo, li mu wax am na solo. Comme Malick Baye Fall wane na ni moom mooy kan, léegi dañuy gën a xuus ci biiwu Malick Baye Fall. Fu Malick Baye Fall tàmbalee, kañ la ko sikar dugg, nan la def ba sikar ak ba agsi fii tey?
Waaw, foofu laay ñëwaat rek. Mu mel ne ñun suñu waajuru góor danaan yëngu ci xasida ba nëga ni. Barke Maam Seera Fall. Télé yu ci bëri dañuy déplacé wu di ko seet si ba diwaan. Mu yëngu ci turu Yàlla ak xasida Serigne Touba yi. Barke Maam Seera Fall, moom it ñuy ñaan Yàlla saa borom mu wéral ko mu yàgg lool. Dooley Maam Seera Fall. Sikar si nag biñ ci duggeeg léegi yàgg na. Woon na Maam Seera Fall. Mooy comme ni ma la ko waxee keroog rek, dañoo juddu fekk suñu waajur ne ci yoon wi. Wallaahi azim, amaana bu newoon ci leneen, ci leneen la ñuy nekk. Waaye dañoo juddu fekk mu ne ci yoon wi. Waaw, ñu koy njukkal nag. Barke Maam Seera Fall, comme ni ma la ko waxee rek, di ñaanal saa borom wéral ko te yàggal ko. Barke Seexul Xaddim. Sikar si mën naa ne tout temps ki nekk diwaan sax, barke Maam Seera Fall dañ koy foowee. Xale bu ciy jàng wax, zikru laa ngay jànge wax. Barke Sidi Birahim. Waaw, ñu koy santaate suñu waajuru góor bu baax a baax nag, di ko ñaanal wér. Di ñaanal suñu yaay booy tamit bu jigéen, Ndey Njéeme Sàmm, saa borom wéral ko, yaram wee xaw a sutante sax. Waaw, di santaat waa diwaan bi tamit bu wér a wér a wér fi ñu defee see émission bi nii. Ñu ngi leen sant bu wér, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci ñoom it. Barke Maam Seera Fall.
Léegi mu mel ni ñoo ko déggandoo, su ma dee maa ngi dégg ci sa biir wax nga ne sa waajur bu góor da ko daan def. Kon Malick Baye Fall moom war na xam sikaru démb ak tey luy différence bi. Lan nga ñu ci mën a tënkal ci sikaru démb ak tey?
Waaw, mu mel ne sikaru démb bi ak bu tay bi am nañ différence lool. Barke Maam Seera Fall. Sikaru démb ku ko dégg ku ne di nga xam ne lii mooy zikru laa, wuuteeg bu tay bi. Bu tay bi moom na ma Yàlla jégal, mais xam naa bëri folklore lool. Barke Maam Seera Fall. Wallahi lazim, suñu borom nàmpatal nañu ci ñun zikaru démb bi moom la ñuy faral di teewlu lu bëree bëri. Waaw, bañ nañ ko ba buñ dee yëngu ci la ñuy yëngu. Barke Maam Seera Fall.
Waaw, parce que gis nañ loolu.
Waaw, bëri na wuute nag, mu ngoog noonu la demee.
Kii ci sikaru tey.
Mu ngoog, bëri na wuute lool. Barke Maam Seera Fall. Zikaru démb daal Fall, man bu ma sañoon zikarkat yëpp dellu ca. Barke Maam Seera Fall. Waaw, ndax mooy zikar birit. Wallahi lazim, ngay tudd laa muy dugg ci xol yi. Ndax lu génne ci xol lu ne rek ci xol lay tàbbi. Barke Maam Seera Fall. Nañuy dundaat zikaru démb. Wallahi azim, di ko zikar te mu dëggu lool nag. Barke Maam Seera Fall.
Macha Allah. Waaw, léegi dañuy ñëw, dégg ngeen Malick Baye Fall lu mu wax, dañuy ñëw nag ci mbas mi nga xam ne daanaka moo ub bopp ñëpp. Léegi Malick, bu ma la doon laaj comme coronavirus bi ni mu duggee ci dëkk bi ak programme sikar yi ni mu daan tëddee, yéen naka ngeen di tëddalee seen programme ak corona bi? Est-ce que mi ngi dox ndax yéen a ngi ciy gis seen bopp? Parce que feebar bi ku ne xam na ni tënk na activité ñëpp. Yéen naka ngeen koy dundee ak seeni tournée ak seeni xew-xew?
Waaw, kéemaan la kay soxna si. Di ñaan Yàlla saa borom rek moom mi nga xamante ne mooy faalu li maa yurit, lu am lu ne moo ko waral mu jële fi tawat gi. Barke Maam Seera Fall, ndax bi mu tàbbee ba léegi comme ni nga ko waxee, activité yëpp dafa taxaw. Barke Maam Seera Fall, ku yëngu ci wàllu zikar ku ne rek ak weneen waar wu dul zikar sax, xam nga ne activité yi taxaw na. Ñu ñaan saa borom, waaw, mu jële ko fi ak jàmm ak salaam. Barke Maam Seera Fall.
Macha Allah. Léegi dañuy ñëw ba tey ci viwu Malick Baye Fall, xuus gën a dugg ba ci biir kër sëriñam. Malick Baye Fall naka lay dundee ak sëriñam? Parce que loolu dafa am solo jamono ji. Bëri na ñoo xam ne ñi ngi nekk ak jébbalu nañu, mais xamuñu lu leen war, xamuñu naka la ñu war a dundee ak seen sëriñ, xamuñu maanaam sart yi nga xam ne sangug Baye Fall yi ñu ngi koy teg, lan moo koy waral. Malick Baye Fall nan lay dundee ak kër sëriñam? Bu ñu laajtee loolu, dañuy bëgg képp ku nga xam ne rek dalay roy, bu la déggee ngay def loolu da ciy topp. Waaw, parce que nit ku nga xam ne nee nañ dalaa bëgg, li ngay def rek lay def. Waaw, danaan man de gis naa diw def lii, man dama koy def. Xam nga li ma la wax. Léegi dañuy dugg ba sa biir kër sëriñ, ñu laaj la naka ngay dundee ak sa sëriñ, waree fii naka ngay waxtaanee ak moom, maanaam taalibe gi, yar ak teggin gi, loolu la ñu gën a soxla nga expliquer ñu ci jamono ji, ñi lay seetaan mën koo teewlu.
Waaw, di ñaanalaat sa ñam di Xadi Fall rek. Waaw, ibnu Cheikh Chérif Assane Fall mu yàgg lool te amul wér. Waaw, mu mel ni ak taalibe moom mooy li am solo.
Barke maam Seera Fall. Dama daan dégg sama waajuru góor mu naan am kilifaay li am solo. Boo ko amee am nga solo, boo ko amul amoo solo. Ku wéeruwul da nga yomb bu wax. Te ñun fi ñu wéeru dafa mat wéeruwaay. Muy sëñ Amdi Xadi di sëtub maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baabul Muridina. Waaye ñuy dellu di ko ñaanalaat rek mu yàgg lool te am wér. Wallahi azim. Soññe bi moom mooy li sëriñ bi di faral di wax rek. Ndax ak taalibe lu mu la mayul, ah waaw, ñàkk doonuk taalibe du la ko may. Barke maam Seera Fall, boo tënkoo ci ak taalibe, wallahi lazim, loo yóotu lu ne des koy jot. Barke maam Seera Fall. Waaw, sëriñ bi nag dañ koy ñaanal mu yàgg lool te wér, dooley maam Seera Fall. Waaw, mu mel ne ëttam bi, waaw, daanaka niñ ci soññe suñu waajuru góor ni lañu ciy soññe. Barke Sidi Ibrahim. Waaw, mu mel ne weeru koor tamit, sëriñ bi bu xasee ba soññ suñu waajuru góor, dañuy soññ ñun ñii. Wallahi azim, lu mu ci doxlu nañu doxle ko ci. Barke maam Seera Fall, te tënku ci ndigal yi nag, bàyyi tere yi. Waaw, loolu mooy yoonu Baay Fall.
Macha Allah, li mu wax am na solo. Dégg ngeen li mu wax, lépp lu nga xam ne rek taalibe mayu la ko, mënu la koo xañ. Léegi dañuy ñëw ci tournée Malick Baye Fall. Malick Baye Fall, est-ce que mi ngi organiser ay cant boppam? Ndax bëri na sikarkat yu bëri yoo xam ne dañuy xaar ñu invité leen. Duñu créer dara. Certes dañuy bind, créer lu ñu sikar ak yooyu, mais pour organiser loo xam ne dañ naan diw moo ko organiser, da leen di jafe loolu. Xaw ma duñu am fit, xaw ma lan la. Malick Baye Fall, est-ce que mi ngi créer ay cant boppam, nit ñi di ko ci fekk si?
Waaw, mu mel ni loolu soxna si ñu ngi koy amal bu wér a wér a wér. Waaw, ku ci mel ne suñu jëwriñ moo Jóob mu ngi nii toog. Ñuy faral di amal bis boo xamante ne mooy bis bi Serigne Saliou dëddu àdduna ci saayir, 28 décembre. Chaque année ñu di ko taxawal fii, soxna Xadi Baye daan ko cant si. Barke Mam Seera Fall, Kër Massar fii rek ci maire bi. Ñuy ñaan moom it Yàlla suñu borom yokk ay leeram. Mën naa ne bi ñuy mujjee gisee, wallahi azim, fii lañ daje réunion ak moom. Barke Mam Seera Fall, ñuy waxtaan ci cant gi. Maan kaan waa soxna si, yow man sama cant gi dama koy faral di def. Def naa ko fi sax concert. Barke Mam Seera Fall, mu ne ma da nga ko koy defaat. Da nga koy defaat concert, defaat ko entrée, dina fees, dina neex. Barke Maam Cheikh Ibrahima Fall. Moom it dañ koy ñaanal Yàlla saa borom yokki leeram. Wallahi azim, ndax moom it dañ daan soññ bu baax a baax a baax ci sikiru laa bi. Barke Maam Seera Fall. Waaw, ñu ngi amal ay bis 28 décembre ak yeneen bis yoo xamante ne ñu ngi koy jàpp ak gars yi di ñu woo ñuy dem ci cant yi tamit. Barke Maam Seera Fall, mu mel ni démb rek dañoo fanaan fii sax ay cant. Barke Serigne Touba Mbacke. Waaw, moo waral sax mbooloo mi xaw a néew nii, ndax ñu ci bëri dañoo jógagul. Wallahi lazim.
Macha Allah. Waaw, dégg ngeen lu mu wax, soxna Khady Baye, ñu koy ñaanal de passage suñu borom yokk ay ngërëmam te taas ñu ci barkeem, ndax moom ku ne xam na ni mu daan dundeek sëñ Aziz Fall. Soxna su bëri woon ay may la. Waaw, soxna su bëri woon ay may la. Ba jamono ji da ngay gis ñoo xam ne dañuy ñëw sax ndeysaan, temps yi sëñ bi daan dund, dañuy ñëw di ñaan sëñ bi pour mel ni soxna Khady. Day fitta su ne billaay affaire yi doy waar. Mu leer la ni moom tamit li ko sëriñ Aziz Fall defal, li ko sëriñ Aziz Fall defal da koo jaayante. Nekkul loo xam ne dañ koo yëkkati rek jox ko ko nii. Waaw, ndax yoon bi moom lépp lu nga xam ne dañ la koy defal rek day fekk ñu fekk si la fi nga koy def ba pare, ñu mën laa mottali la ca des, mais doo toog rek lépp ñu la koy defal. Léegi dañuy ñëw ci programme Malick Baye Fall. Malick Baye Fall ndax génnee na ay single, lan lay waaj, lan mooy programme mu Malick?
Waaw yaay booy, fi ñu toll jamono jii nii, waaw, comme niñ duggee sànq ci mbas mi moo waral lépp taxaw, waaye ñu ngi ci ay wàccaayu son yoo xamante ne ñu ngi koy waajal pour defi ko studio. Waaw, ñuy ñaan tamit yéen ñi toog ñëpp ngeen fas suñu borom yeggali loolu. Dooley maam Serap Fall. Mu mel ne def nañ ñaari son studio, waaye defaguñ ko clip. Ñu ngi ci tànk yooyu tamit, ñu ngi ciy waxtaan ak jëwriñ yi ak mbokku taalibe yi yëpp. Amaana buñ déggoo rek bu soobee Yàlla mu néew ay fan rek, incha allahu rabbi dinañ amal yooyu. Barke maam Serap Fall.
Macha Allah, dañuy yegsi ci kàddum soññe bi ndax mooy suñu dernière question ci émission bi. Malick, saa yi ñu ubbee suñu émission ba koy waaj a tëj, dañuy jëkkati benn thème boo xam ne yow en personne yow yaa koy wax ñi nga xam ni ñooy bëgg Malick Baye Fall. Tey jii dama bëgg nga soññu mbokku taalibe yi ci lan mooy Baye Fall.
Ndax defe naa ñu bëri desee nañ ko xam. Solo bi ñu ngi ñu ciy roy lu baax la. Ndax sol lu yiw nit bu la ciy roy loolu lu baax la. Même donte biiram xamul lan mooy Baay Faal, mais solu bi nit ñi di solu kii yi rek loolu rafet na. Ñi ngi ñëw ndànk-ndànk, dinañ ñëw.
Incha Allah.
Mais dama bëgg nga soññu mbokku taalibe yi lan mooy Baay Faal. Boo paree ci loolu ñu daal di tëj suñu émission.
Waaw, mu mel ne soxna si mbokk taalibe yi daje ñi yëpp dañoo bokk ëtt. Barke Maam Seera Fall. Ñuy ñaanalaat sëñ Cheikh Jëmb mu yàgg lool te wér. Waaw, suñ jëwriñ a ngi nii toog. Chaque année dañ fiy jóge dem siyaare ji sëriñ bi, jébbal ko suñu keesu daayira, mu tuddee daayira bi Jazbul Murid. Wallahi azim, muy xasida ak Maam Seera Fall Lamp Baabul Muridina. Wallahi azim. Waaw, yoonu Baay Faal nag, waaw, wax ci dina yomb lool. Wallahi azim, ak doon ab Baay Faal. Ndax doonu Baay Faal weesuwul nga bàyyi lépp faale Yàlla. Wallahi azim, tënku ci ndigal. Njébbal li mooy nga sukk sa kanamu wasila ne ko jébbal naa la sama bopp àdduna ak àllaaxira. Bu ko neexoon mu téye la ci biir daara ji, waaye def ko, dalaa bàyyi ngir nga dem liggéeyi, yor say waajur. Wallahi azim, bu góor beeg bu jigéen bi, ñetteel bi muy sëriñ bi. Barke Maam Seera Fall. Foofu daal lañ sëriñ bi tënk. Ba fii mu ne ñu ngi ci. Waaw, ñu ngi ak suñuy waajur ci biir daara ji. Suñu taalibe fa lañ ko njëkkee. Buñ génnee ba nit ñi di ko naw rek, wallahi lazim, ci biir daara ji lañ ko njëkkee. Wallahi lazim, ñu ciy soññ mbokk taalibe yëpp. Ndax amuk taalibe moom sa biir diwaan nga koy njëkkee. Wallahi lazim, boo génnee koo ko jaay mu saf ko. Waaye di ñàkk a wone ak taalibe sa biir diwaan, di génn ci mbedd mi di wone ak taalibe, loolu moom Fall sàmbalaar la. Barke moom Seera Fall.
Waaw, léegi Malick, da ngay joxe sa numéro ma tàggatoo, après nga daal di tëj.
Waa, jeex na. Numéro bi, waaw, 77 la, 136 71 87. Waaw, mu mel na ñu waxaat ko rek. Waaw, mbokk taalibe gën koo dégg. 77 136.
136 wala 131?
136 71 87. Waaw, mu ngoog, boobooy suñ numéro téléphone.
Macha Allah. Mbokku téléspectateurs yi, am nañu mbégte ak contentement ci suñu deuxième numéro bii di Daaray Zikrullah. Tey nag ñu invité woon suñu mbokku taalibe bii di Malick Baye Fall, ñuy nuyu sëriñam de passage, sëñ Amdi Xadi borom Daaru Bayre. Yàlla na fi yàgg lool lool Fall te ànd ak wér, comme niñ ko doon waxee ci ndog yi rek, Fall yàgg fi, Fall yàgg fi, Fall yàgg fi, loo fi gën a yàgg muy gën a neex, Fall yàgg fi. Waaw waaw, na fi yàgg lool te ànd ak wér. Mbokku téléspectateurs yi, am nañu mbégte loolu ak contentement tey ci seen deuxième numéro bi. Nii rek lañ koy defee. Ah, tey ñëw nañu fii, suba dañuy dem beneen gox, gannaaw suba ñu dem beneen gox. Dañoo bëgg sikarkat yi génn, nit ñi xam leen, parce que dafa jot, dafa jot sikar ñii tudd Yàlla génn. Yéen da ngeen war a am ay millions, ay milliards. Waaw, da ngeen a dëddu caaxaan, ñëw ci yoonu Yàlla. Yoonu Yàlla nag yombul. Nee nañ suñu borom boo ko jubee ne ko dama laa bëgg, moo lay njëkk a sànni xeer, ne la bismillah, maa ngi lay xaar. Waaw, kon loolu rek moo lay wan ni yombul. Nañu góorgóorlu bu baax nag, ngeen soññu ndaw ñi, parce que man damay kontaan su ma gisee xale bu tuuti di rajas xasida. Loolu dafa neex, yombul, yombul. Nit ñi dañ daan jàng al xale yi dañ daan jàng alxuraan, mais xasida ni muy xale bi ni muy nekkee tuut tànk nekk ci dënnam, loolu sëriñ bi la ko mën. Waate boo xoolee bi sëriñ Saaliw dëddoo la loolu tàmbali. Waaw, xaw ma ndax ñu bëri bàyyi nañ ko xel nag, ndax moom moo waxoon jox leen ma ndaw ñi, ma def ci moom, ma def ci ñoom lu sëriñ Touba defoon ca mag ña. Kon bëri na léegi ndaw yi nga xam ne dañuy rajas xasida yi di góorgóorlu bu baax. Da ngay gis xale bu ndaw, ndeysaan, doo mën a sax xemmeem atam ndax solinam, ndax ni mu mel. Loolu dafa neex, richesse boobu ñun rek ñoo ko am. Nu ñu góorgóorlu bu baax ci loolu. Ngeen képp ku nga xam ne rek daanaka maa ngi waajal benn rubrique bu ñuy wax rajas ci tout tànk yooyu. Xam naa bu ma ciy egsee dinaa ci wane tout tànk yu bëri yu nga xam ne dañuy yëngu ci loolu, ndax man loolu su ma ko gisee dafa doy waar, dafa doy waar, bëriwul. Richesse boobu nag ku tedd ki may ñu, ñun rek ñoo ci mën a góorgóorlu, ñun képp ñoo ci mën a góorgóorlu. Képp ku nga gis rek, képp koo xam ne gis nañ ko muy dund loolu, ñu jàppale ko ci. Ndax bëri na ñoo xam ne dañ doon sikar, nga gis leen ñuy def leneen, amuñu ku leen épaulé. Loolu la. Parfois da ngay gis koo xam kër goo xam ne kenn nit moo fay dund loolu, bu sonnee day bàyyi, ndax nit kese lañu. Li nga xam ne Serigne Touba mënoon na ko ak maam Cheikh Ibrahima Fall, mënuñu koo mën. Moo tax, parce que nit kese lañ, parfois dañuy def jikkoy nit. Moo tax loolu nañ ciy góorgóorlu bu baax, jàppale xale yi. Man tout le temps loolu lay wax. Émission bi bañ koy njëkk a créer, man ndaw ñi laa njëkk a ciblé, moo tax sax ma ciy sonn. Waaw, man ndaw ñi laa gën a ciblé, parce que ndaw ñi macha Allah jamono ji Dañoo jàmbaare te ñu ngi góorgóorlu. Malick, ñu ngi góorgóorlu bu baax a baax, te loolu dafa am solo. Nañ leen gën a épauler rek, bañ leen a xatal, parce que da ngay gis cant yoo xam ne parfois da nga fay dem sax ñu lay tënk pour nga bañ a sikar. Am na cant yoo xam ne da nga fay dem doo sikar, ci xale boo xam ne day doog a tàmbali, xel mi neex na, mi ngi ñëw. Ñooñu noonu, yéen ñi yéen a leen war a may yoon, yéen a leen war a encourager, mais bu leen xatal, ndax yoonu Yàlla xatul.
Dëgg la.
Waaw, yoonu Yàlla xatul. Damay dégg nit ñi naan Yàllaa ngi fépp. Yàlla nekkul fépp, fépp a ne ci Yàlla, ndax Yàlla xajul fenn. Kon xam nga Yàlla yaatu na. Waaw, nañu góorgóorlu rek ci loolu. Léegi Malick, dañ lay bàyyi nga tëj rek, ñu tàggoog mbokku téléspectateurs yi. Ma nuyu nag Cuun de passage ak Mohamed, ah sonn nañ loolu ci affaire yi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu. Ñu bàyyi Malick mu tëj, bisimilah.
Bayam di Faal, bayam di Faal, borom Kawsara, Ibnu Seex Serif Asan Faal, ñaanal noo.
Bayam di Faal, bayam di Faal, borom Kawsara.
Waaw waaw.
Serif Asan Faal, ñaanal noo.
Yàlla bayam di Faal, bayam di Faal, borom Kawsara, Ibnu Seex Serif Asan Faal, ñaanal noo. Waaw waaw. Yaram bayam di Faal, bayam di Faal, borom Kawsara, Ibnu Seex Serif Asan Faal, ñaanal noo. Waaw waaw. Yaram bayam di Faal, bayam di Faal, borom Kawsara, Ibnu Seex Serif Asan Faal, ñaanal noo. Waaw waaw. Yaram bayam di Faal, bayam di Faal, borom Kawsara, Ibnu Seex Serif Asan Faal, ñaanal noo. Waaw waaw. Sunu bëgg-bëgg lu jiitu mooy bur Yàlla defal noo bayam ne Xadi Faal yàgg jamono. Waaw waaw. Sunu bëgg-bëgg lu jiitu mooy bur Yàlla defal noo bayam ne Xadi Faal yàgg jamono. Waaw waaw. Sunu bëgg-bëgg lu jiitu mooy bur Yàlla defal noo bayam ne Xadi Faal yàgg jamono. Waaw waaw. Maam Seera Faal gërëm na la, Maam Naar Faal sant na la, Ibnu Seex Serif Asan Faal ñaanal noo. Waaw waaw. Maam Seera Faal sant na la, Maam Naar Faal gërëm na la, Ibnu Seex Serif Asan Faal ñaanal noo. Waaw waaw. Fun man ne li salaam njëbal ci baayam di Faal, Ibnu Seex Serif Asan Faal ñaanal noo. Waaw waaw. Yaaram fun man ne di salaam njëbal ci baayam di Faal, Ibnu Seex Serif Asan Faal ñaanal noo. Waaw waaw. Seex Muntaxa sant na la, Baay Jëmb Faal gërëm na la. Ibnu Seex Serif Asan Faal ñaanal noo. Waaw waaw. Seex Muntaxa sant na la, Baay Jëmb Faal gërëm na la. Ibnu Seex Serif Asan Faal ñaanal noo. Waaw waaw. Seex Muntaxa sant na la, Baay Jëmb Faal gërëm na la. Ibnu Seex Serif Asan Faal ñaanal noo. Waaw waaw. Yaram ñun de li nuy ñaan bur Yàlla mooy bayam di Faal yàgg jamono. Waaw waaw. Ñun de li nuy ñaan bur Yàlla mooy bayam di Faal yàgg jamono. Yaram ñun de li nuy ñaan bur Yàlla mooy bayam di Faal yàgg jamono. Ibnu Serif Asan Faal dundal te wér lool. Rabbana amin ya rabbal alamin. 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 Amin bayam di dundal. Bur Yàlla amin bayam di dundal. Bur Yàlla amin bayam di dundal. Amin bayam di dundal. Amin bayam di dundal. Amin amin bayam di dundal. Amin amin bayam di dundal. Yàlla amin amin bayam di dundal. Amin amin bayam di dundal. Amin bayam di dundal. Way ma way ku wayul jox ma ma way. Bayam di Faal laa di way. Ku way ma way ku wayul jox ma ma way. Bayam di Faal laa di way. Way ma way ku wayul jox ma ma way. Alaaji Abi Sall laa di way. Ku way ma way ku wayul jox ma ma way. Alaaji Abi Sall laa di way. Ku way ma way ku wayul.
Jox ma ma way Alaaji Aziz Fall laa di way, ku way ma way, ku wayul jox ma ma way Baay Aziz Fall laa di way. Ma borom Cerno borom toujours borom encore borom jaarama borom door. Ku way ma way, ku wayul jox ma ma way Alaaji Aziz Fall laa di way, ku way ma way, ku wayul jox ma ma way Baay Amdi Fall laa di way, ku way ma way, ku wayul jox ma ma way Borom Xayra Fall laa di way. Mam borom, mam borom, mam borom, toujours borom, mam borom, encore borom, mam borom, nanu magal borom, mam borom, Cerno borom, toujours borom, encore borom, jaarama borom door. Jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf. Ni mari jaalo ma jaalo ni mo wana ya wadal ana cey Xadim jërëjëf, Cheikhul Xadim jërëjëf, Baay Basak Baara cey maami danak Cheikh, cey Baay Basak Baara cey maami danak Cheikh. Suñu góor ga demoon géej ànd ak Samba Lawbe Njaay, Samba wiri wiri jooy, Samba wiri wiri jooy, mu ne ko Samba loo di jooy, mu ne ko man de dama xiif, mu ne ko xiif de jarul jooy, ñaari bool na ñëw fii di ndawal bi ceeb dan ko toggee Poroxaan, Poroxaani Poroxaan, Maam Jaara amul maas Jaara Buso, Maam Jaara amul maas Jaara Buso, Maam Jaara amul maas Jaara Buso. Bamba am tubaab bu na ñokke taxaw, mu ne ko naa maarab Sénégal fii jàkka du fi am te fii jumaa du fi am, loo fi def ñu dindi ko sippi ko sànni. Mu am amat amat yi dellu am amat amat yi, mel ni jàkka Njaareem, mel ni jumaa yi Tuuba. Bamba yàllal baare Sëriñ Saal waajulul baare Sëriñ Saal ba Sénégal ga bër la nu yor, jëru jëmel la nu yor, gaalu Bamba gaal du ko raw, gaal ga daw ba tisbaar kër ba jam cool weer ma damb soo ba kaalal Seex Bamba daa di koy xool, waxul deful dëgg Seex Bamba daa di lay baal, waxul deful dëgg Seex Bamba daa di lay baal. Woo na nit ñi ba ñëw, woo na suuf si ba mu ñëw, ba mu wootee jamono ba jamono wuyu, baaka dalul, jaasi dalul, xeej dalul, fital dalul, nga ne Bamba mën a woote yam gi daa neex, li ko tax a neex, li ko tax a neex, li ko tax a neex, tee ngeen ma ko laaj, ku ma ko laaj di nga fekkee déwén, ku ma ko laaj di nga fekkee déwén, ku ma ko laaj di nga fekkee déwén, ku ma ko laaj di nga fekkee déwén. Maam Jaara Buso ko feccel texe loo jur mu texe, Maam Jaara Buso ko feccel texe loo jur mu texe, Maam Jaara Buso ko feccel texe loo jur mu texe, Maam Jaara Buso ko feccel texe loo jur mu texe. Fecci ren fecci déwén, fecci ren fecci déwén, fecci ren fecci déwén, fecci ren fecci déwén, fecci ren fecci déwén. Maam Jaara Buso ko feccal texe loo jur mu texe, Maam Jaara Buso ko feccal texe loo jur mu texe, Maam Jaara Buso ko feccal texe loo jur mu texe. Jërëjëf Serigne Touba, jaraw la ke Maam Seera Fall Lamp Baabul Muridiina.
Dama.